Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci waxtaane soxna yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñi ñuy fas yéene waxtaane, tey ñi ñu fas yéene waxtaane, ndax du doon kenn bu soobee Yàlla, moo tax duma wax ne ki ñu fas yéene waxtaane. Incha Allah ñi ñu fas yéene waxtaane ñett lay doon bu soobee Yàlla. Waaw, kenn ki moom la ñuy wax Juwayriya bintul Xaaris, Juwayriya bintul Xaaris ibnu Diraar. Waaw, muy kenn. Keneen ki mooy Safiyatu bintu Xuyay ibnu Axtob, Safiya bintu Xuyay ibnu Axtob, muy ku ñaareel ki. Kon ñaara ngoog. Ku ñetteel ki mooy asayida Maymuna bintul Xaaris alhilaaliya, alhilaaliya. Kon mbokk yi, ñu doore ci ki ñu njëkkoon a tudd, muy soxna Juwayriya bintul Xaaris. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc na ki ñuy wax Juwayriya bintul Xaaris ibnu Diraar. Juwayriya nag, baayam bii di Xaaris ibnu Diraar moo nekkoon kilifag Banil Mustalaq, kilifag Banil Mustalaq. Moom itam jeeg la woon bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di denc, ndax njëkkoon naa jaar cib sëy. Ki ko njëkkoon a denc moom la ñuy wax Musaafi ibnu Safwaan. Musaafi ibnu Safwaan mi nga xam ne mi ngi faatoo ci xareb Muraysi, fa lañ ko faate. Xareb Muraysi fa lañ ko faate. Waaw, biñ ko fa faatee, ñu daal di jàpp soxnaam si, mel ne lu ko jàpp jaam, jullit ñi jàpp soxnaam, ndax booba ay yéefar lañ woon. Waaw, moom Musaafi ibnu Safwaan du woon jullit ca jamono yooya, waaye soxnaam sii di Juwayriya bintul Xaaris du woon jullit. Kon dañ doon xare, moom boroom këru Juwayriya bii di Musaafi ibnu Safwaan da doon xare ànd ak yéefar yi contre jullit ñi, far Yàlla dogal ñu daal di koy faat, daal di jàpp soxnaam sii di Juwayriya. Waaw, mel na ne nag Juwayriya moom boroom këram bi daawul may jullit ñi dara, da leen a noonoo woon lool lool lool, daaw leen may dara dara dara. Waaw, léegi nag mel na ne Juwayriya bi boroom këram bi faatoo ñu jàpp ko jaam, daa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Bi mu ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: man day maay Juwayriya bintul Xaaris, sama papa day kilifa la, te fi mu ne nii jàpp nañ ma ba fi mu ne séddale nañ jaam yi ak màng yi, muy butin yi, ba tàbbi naa ci loxol ko ñuy wax Thabit ibnu Qays. Te moom day lim ma laaj mooy 9 ugiya, mooy tisan awaqin, 9 ugiya, 9 uqiya, xeetu xaalis la woon bu xewoon ca jamono jooje. Bu ma ko joxee rek gore. Waaw, te nga ma jàppale ci joxeel ma som boobu ma gore, ndax kat dama bokk ci yax bu rëy, dana ñaaw lool ci sama der histoire di nettali ne dañ maa def woonub jaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: mën naa laa fayal ba noppi boole ci defal la lu ko dàq. Mu ne ko lan la? Man mu ne ko mën naa laa joxeel som bi ba noppi denc la. Mu ne ko lool kay ba ma ko mënee am jël. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy joxeel 9 uqiya yi, daal di koy denc. Bi mu ko dencee, saxaaba yépp ne: ah, waa Banil Mustalaq kat léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc na ko bokk ci ñoom, kon léegi nag ay goro lañu.
Kon nag jaadootul ñu leen di jàppe ay jaam, nañ libéré ñiñ ci yoroon ñëpp. Képp ko yoroon jaam bu bokk ci waa Banil Mustalaq rek, na ko libéré, na ko goreel, te xam ne goro yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ, ndax yonent bi takk na ci ñoom te mooy denc na Juwayriya. Ci noonu waa Banil Mustalaq yëpp daal di am cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am cofeel ci lislaam, noonoo ga daal di jeex, te mi ngi jaare ci sëy boobu. Waaw, kon loolu lu jara bàyyi xel la. Kon leeraloon nañ ko, yaataloon nañ ko ca ba ñuy wax xikma siyaasiya bi, muy raison politique bi taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dencoon lépp ñeenti soxna. Waaw, kon loolu mooy kaawu ko mel ne Juwayriya bintul Xaaris. Mbokk yi, ngir tënk rek, boo ñëwaatee ci Safiya, ku ñaareel ki muy Safiya bintu Xuyay ibnu Axtab, moom it daanaka lu mel noona rek moo cee xewaat. Waaw, boo ñëwee ci Safiya bintu Xuyay ibnu Axtab, moom it daanaka kaawam du sore kaawu Juwayriya de. Waaw, ndax moom Safiya daanaka dañ koo jàppoon ci xare, même scénario que Juwayriya, ndax moom itam daa àndoon ak jëkkëram ci xare. Ñu nekkoon ay yéefar nag di xare contre jullit ñi. Ci biir xare bi ñu rey jëkkëram. Loolu xare Xaybar la woon. Bi ñu reyee jëkkëram, ñu jàpp ko jaam. Bi ñuy séddale màng yi ak jaam yi, moom itam mu am ci loxo yu mu dugg ci loxoy jullit ñi. Waaye boroom xalaat yu rafet yi ak boroom gis-gis yi, mag ñi, bi ñu toogee diisoo, dañ ne Safiya mii daal kenn yelloowul yilif ko, kenn yelloowul kilifteefam ku dul yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi rek moo mérité woo yilif ko. Kon ku mu mën a tàbb ci loxoom ci bi ñuy séddale jaam yi, ku mu mën a tàbb ci say loxo, na nga ko bàyyi ñu jox ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ci noonu la ñuy jël Safiya ñu jébbal ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Fekk moom Safiya ci Bani Qurayza la bokkoon, Bani Qurayza. Bi mu tàbbee ci loxo yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi ne ko: léegi daal dama lay proposer ñaari mbir, ñaari option laa lay proposer, nga tànn bu la ci neex. Mu ne ko ban ak ban la? Mu ne ko bu la neexee ma takk la, bu la neexee ma goreel la takk la nga nekk sama soxna, bu la neexee ma yem ci goreel la rek bàyyi la nga delluwaat ci say mbokk. Safiya ne ko man day li ma gënal mooy nga goreel ma takk ma. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy goreel, denc ko mu nekk soxnaam. Loola itam tax na ba waa Bani Qurayza sopp yonente bi, sopp lislaam. Nga xam ne noonoo gi ñu ëmbaloon yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ëmbaloon ko lislaam, bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam takkee ku bokk ci ñoom rek, muy Safiya bintu Xuyay ibnu Axtab, dañoo teg ci suuf noonoo ga ak mbañeel ga, daal leen di ëmbal cofeel goo xam ne foo ko takk weesu na ko. Loola itam stratégie politique bu baax a baax la. Loolu itam acte bu rafet la ci wàllu diplomatie, wax dëgg Yàlla. Kon loolu mooy kaawu ku ñaareel ki, muy Safiya bintu Xuyay ibnu Axtab. Mbokk yi, ñu ñëw ci ku ñetteel ki, muy soxna Maymuna bintul Xaaris al-Hilaaliya. Mbokk yi, Maymuna bintul Xaaris al-Hilaaliya, turam dëgg-dëgg mooy Barrata, Barra. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tuddee Maymuna, waaye turam ci cosaan Barra la woon. Moo tax dugg ci lislaam changé sa tur dara newu ci, dama naan sax lu baax la, bal lu baax la. Waaw kay, kon Maymuna tuddutoon Maymuna, waaye Barra la tuddoon, waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo changé turam, tuddee ko Maymuna. Dañuy wax ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam mujj a denc ci soxna. Moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mujj a denc ci soxna. Aïcha def na ci moom témoignage bu mucc ayib, def na ci moom seede yu mucc ayib, waay ndax nee na: amma innaha kaanat min atqaana lillah wa awsalina lirrahim. Waaw, nee na moom day xam naa ne kenn ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wasallam du ko dab ci ragal Yàlla, waaye kenn du ko dab ci fonk mbokk ak mën a jokk mbokk. Ragal Yàlla ak mën a jokk mbokk moo ci man ku ne ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moom itam bi ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam di denc, jeeg la woon, Ndax njëkkoon naa jaar cib sëy laata muy dugg ci loxo bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ki ko njëkkoon a denc mooy Abi Ruhum Ibnu Abdul Uzza, wala Abu Ruhum Ibnu Abdul Uzza moo ko njëkkoon a denc. Dañuy wax ne Seydina Abbas radiyallahu taala anhu moo wax ay qualité am ci yonente bi, maanaam moo ko tagg ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba tax yonente bi bëgg ko. Moo ñëw daal ci yonente bi di ko taggal Maymuna mii, naan ko ku baax la, ku yaru la, ku ragal Yàlla la, ku jokk mbokk la, di ko wax ci moom ay qualité yu rafet ba tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam sawar lool ci jël ko mu nekk soxna. Waaw, waaye da ngay gis ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko dencee, sëy ba itam jur na njariñ lool nag, jur na njariñ, ndaxte tabaarakallaahu tax na ba mu gën a jokkoog famille yam, tax na itam famille yam gën a bëgg lislaam, gën a jàppalanteeg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon daal mbokk yi, ngir tënk waxtaan wi daal, nañu bàyyi xel ne soxna yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñi ngi nii. Waaw, doon ñoo xam ne ñu laab lañu, Yàlla subhaanahu wa taala baaxe leen, may leen, terale leen ñu ànd ak ki gën ci mbindeef yi, ki gën ci mbindeef yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Def leen itam ñuy nday julit ñépp. Waaw, azwaajuhu ummahatul muminina xiba fi gayri daaka ixtilaafun fi rusumihimi ca Xilaasu Dahab fi siirati xayril arab bu alcheikh Seydi El Hadj Malick Sy Attiwaawani radiyallahu taala anhu. Yàlla subhaanahu wa taala wax seeni mérite: yaa nisaa annabi lastunna ka ahadin min annisa in ittaqaytun fala taxda'na bilqawl fa yatma'a alladi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa fala taxda'na bilqawli. Ndeysaan, mu ne yéen soxna yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yamu leen ak yeneen jigéen ñi de, yéen a gën a tedd yeneen jigéen ñi fuuf. Kon nag ci kaw ngeen ragal Yàlla, kon na ngeen fexe ba mérité woo tedd nga googu ci kaw ngeen ragal Yàlla de. Kon nag na ngeen yar seen kàddu, bu leen wax waxu wayadi, bu leen wax wax joo xam ne day tax góor di leen yàpp, waaye na ngeen wax kàddu gu am fulla. Waaw, kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam mbooleem koo jël ci soxna yi rek, takk gim ko takk daa am sabab bu taxoon, daa am sabab yu taxoon mu sañoon a denc lu ëpp ñeenti soxna. Te sabab yépp day dellu ci maslahatu daawa, day dellu ci maslahatu diin, maslahatu tashri'a. Maanaam ay njariñ da ciy juddoo yoo xam ne diine ji moo ciy gañe, islaam moo ciy gañe. Léeg-léeg itam mu jublu ci tàppe ay xol, créer benn climat d'entente, climat de paix ci digganteem ak yeneen xeet yi, digganteem ak yeneen askan yi, digganteem ak yeneen waaso yeeg yeneen giir yeeg yeneen famille yi. Mu nekk rôle diplomatique bu ama am solo. Waaye mbokk yi, bu ngeen di seetlu ci liñ fi waxtaane yépp, da ngeen di gis ne soxna yonente bi sallallahu alayhi wasallam ku ci dul Sayyidatuna Aïcha mosoon naa am boroom kër. Kon Sayyidatuna Aïcha rek ci nekkoon jànq, waaye ku dul moom jeeg la woon, moo ci nekkoon vierge moom Sayyidatuna Aïcha. Mais ñi ci des ñëpp ay veuve lañ woon, ay veuve muy ñu mas a am boroom kër. Waaw, kon bu ko bànneex taxoon a jóg, kon danaan fi ñukk jànq jeeg ji dem takki ay jànq. Dama ne bu ko bànneex taxoon a jóg, koo xam ne am nga 11 soxna, 10 yépp nekk ay jeeg, kenn ki rek a nekk jànq. Ah, kon kay wax dëgg Yàlla bànneex taxu ko woon a jóg. Waaye bu ko bànneex taxoon a jóg kay day dem takk ji borom 17 ans yeeg 18 ans yi. Te aka cee mënoon a am nag, aka cee mënoon a am, ndax fonkoon nañ ko ba ku mu laaj sa doom doo ko gëmee nag. Waaw mbokk yi, kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam durant li mu nekkee Màkka, durant li mu nekkee Màkka mooy lu jiitu muy gàddaay, daanaka takkutoon soxna yu bari, déedéet. Waaye bi muy takk soxna yu bari, bi muy denc soxna yu bari, mooy ginnaaw bi mu gàddaayee, ci at bi nga xam ne ci la doon xare xare yu bari yi, xare yu gën a bari ci la ko xaree digganteem ak yéefar yi. Nga xam ne jamono jooju ñi ñu faat ci ay bakkan bari na. Waaw, te mooy li ko dale ci ñaareelu at bi ci gàddaay gi ba ci juróom-ñetteelu at bi, maanaam li ko dale ci deuxième année ci gàddaay bi Ba ci huitième année bi. Huitième année mooy année bi nga xam ne ci la Yàlla maye jullit ñi nag victoire yu rëy yooyu, wala victoire bu rëy boobu. Ida jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Ak inna fataxna laka fatxan mubina liyaghfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar wa yutimma nicmatahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka allahu nasran aziza. Waaw, kon mbokk yi, soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi mu denc yëpp muy 11, wala baneen lim bu waaye mën a jàpp, koo ci jël rek, boo jàngatee ba ca biir da ngay gis ne li tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc ko lu noble lay doon, lu noble raison yi tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc ko, waaye ak a nekk raison yu noble. Kon nag ñiy tuumalaate, ñiy yàq der, ñi nga xam ne ñoo bëgg a ternir l'image du prophète, paix et salut sur lui, bëgg a yàq réputation wam, bëgg koo defal mauvaise publicité, bëgg a def ay campagne de dénigrement, bëgg koo diaboliser, ñooñu dey nañu teey bu baax a baax a baax te xam ne lu ñu teg lu ne, jullit ñi danañ ko teggi, ndax am nañu ay argument yu solide yuñ mën a opposé woo seen wax yooyu nga xam ne dañ koy falsifier, seen accusation fallacieuse yooyu. Li Yàlla waxoon ne bal naqdifu bil xaqi ala al batili fa yadmaguhu fa ida huwa zahiq. Waaw, bal naqdifu bil xaqi ala al batil fa yadmaguhu fa ida huwa zahiq. Kon yenn tuuma yi moom du jàll. Boo bëggee yàq deru nit ba tax nga gis ne ku mata mat la ci jikko yu baax, yow nga manqué ci kanamam lool, nga bëgg koo suufeel, bëgg a mottali sa bopp di mottali ko ay tuuma, loola Yàlla nee na du jàll mukk mukk. Kon nag mbokk yi, ñi ngi taxawandi fii di leen ñaanal gàmmu jàmm, di ñaax ñépp ci ñu abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.